Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen. Ñi ngi dëgmal fan woo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa màggal ay mbiram, yëkkati ab dayoom, defal ko ay ngëneel yoo xam ne yu baree bari la, te mooy bisu Arafa, bis bi nga xam ne ci la ajkat yi di taxaw ci Arafa. Muy bis boo xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala matale ci ñun diineem ji, matale ci ñun tam ay xéewalam, sëmbax tal ko ci ñun. Mu ne: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Bisu Arafa ci la borom bi subhaanahu wa taala wàccee boobu aaya, na tey la leen mataleel diine ji, sëmbaxtal ci yéen samay xéewal, garamal leen lislaam mu nekk seen diine. Mu nekk bis boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf cee waat, te moom mu màgg mi du waat lu dut li gën a màgg ci ay mbindeefam. Mu ne: wa shahidin wa mashhud, wa waxee wassamaa'i daati alburuj wal yawmi almaw'ud wa shahidin wa mashhud. Shahid bi mooy bisu aljuma, waaye mashhud bi mooy bisu Arafa, ni ko boroom xam-xam yi tekkee. Mu nekk bis boo xam ne woor ko dafay far bàkkaaru ñaari at, at mi weesu ak at mi ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: siyaamu yawmi Arafa inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablah wa sana allati ba'dah. Mu ne bisu Arafa de woor ko, maa ngi yaakaar ci Yàlla ne dina far bàkkaari at mi weesu ak at mi nga xam ne mooy ñëw. Moo tax mu feddaliku lool woor ko ci koo xam ne ni nekkul di aj. Mu nekk bisu njéggal, nekk bisu yermande, bisu goreel ci safara. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne amul benn bis boo xam ne ni borom bi subhaanahu wa taala dana ci goreel ay nit ci safara lu ëpp li muy goreel ci bisu Arafa. Kon bisu Arafa bis la boo xam ne borom bi azza wa jal daf ciy goreel ay gaayam yu baree bari ci safara, lum leen dul goreel ci beneen bis. Bis la boo xam ne dafa ràññeeku ci tudd borom bi subhaanahu wa taala ak di ko kàbbaar, di tudd màggaayam, di góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu baax la, donte ne sax yow mbokkum jullit mi taxawoo Arafa. Bisu Arafa daal bis la boo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala daf ko xéewale jullit ñi, ñu mën cee profito. Bis la boo xam ne mooy benn bis bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy wàcci ci asamaanu aduna, wàcc gi nga xam ne moom moo yell ci màggaayam. Xam nañ ne xaaj bu mujj bi ci guddi saa yu desee day wàcc ci asamaanu aduna, moom borom bi azza wa jal wàcc gi yell ci moom, naan kan moo may laaj ma may ko, kan moo may ñaan, kan moo may woo ma wuyu ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Loolu ci guddi gi lay doon. Waaye bis bi nga xam ne moom azza wa jal si lay wàcc ci asamaanu aduna bi ci bëccëg, benn bis rek la, muy bisu Arafa. Mu nekk bis boo xam ne daf ciy bég ci jaamam yi nga xam ne dañ ciy góorgóorlu.
Di wax malaakaam yi: xool leen rek sama jaam yi, niñ xiree ci man, niñ xiree ci lépp loo xam ne yiw la, niñ sete wecc ci àdduna, dëgmal ma, xam ne man maay ki màgg, man maay kiñ war a jaamu, ñi ngi poussière, ñi ngi pënd, lépp ñu defal ma ko. Bis boo xam ne nii bisu sant borom bi subhanahu wa taala la ci ay xéewalam, rawatina matale gi nga xam ne daf ko matale diine ji. Moo tax bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko waajale bis boobu mooy yëg ak màggaayam, di ko yëg ci suñu biir, di fàttaliku tamit jagle ak ngëneel yi nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala def. Noonu di profito bis bi ci boppam, donte ne sax bokkuñ ci ñi nga xam ne ni dañ cee taxaw, dañoo taxaw bisu Arafa, di ci profito ci koor, di ci profito ci ñaan, rawatina ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy ñaan gi gën boo xam ne man ñaan naa ko maak yonent yi nga xam ne dañoo jiitu woon yépp, te mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bokk na ci liñ ko mën a dundee it mooy di fàttaliku taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu ci Arafa, di xutba jullit ñi, xutba goo xam ne ni ay ndénkaane la ak i waaraate mu ñeel képp koo xam ne jullit la, mu war cee tënku ba ilaa yawmi diin. Waaye di waaru, di yéemu, di jël ay bind ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci Arafa, taxawaay boobu nga xam ne taxawaay bu daw yaram la, taxawaayu tumaranke, taxawaayu set ci lépp loo xam ne ay buum yu jokkale nit ñi la ak aduna. Yitte yépp nekk am yërmande borom bi subhanahu wa taala, am njéggalam ak ngërmandem, di déewante ak borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ña fay taxaw ña nga poussière, ña nga bennoo ci seeni colka, amul kenn koy gis jàpp ne yëkkatiku na ca kaw ka ca des, lu dul ki nga xam ne mi ngi yëkkati ay loxoom jëmale ko asamaan di woo boromam subhanahu wa taala ak di déewante ak moom. Moo tax bis bu mata waajal la ci koor gi, niñ ko baamtoo ay yoon, waaye bis bu mata waajal la ci lépp loo xam ne ay jëf yu baax la, julli guddi, taxaw ci matale julli yi ci seeni waxtu, jàngum alquran, taxaw ci ñaani suba yi, noonu ñaani ngoon yi, di tudd Yàlla lu baree bari, di ko sant lu baree bari, di ko kàbbar lu baree bari, rawatina waxtu wi nga xam ne ni ci la borom bi subhanahu wa taala di wàcc ci asamaanu àdduna. Boroom xam-xam yi di wax ne mi ngi toll ci gannaaw buñ jullee tisbaar jëm tàkkusaan wala gannaaw tàkkusaan. Waxtu woowu yittey nit ki war a nekk déewante ak boromam, gaaral ko ay soxlaam ci ay ñaan. Moo tax as-salafu saalih bokk na ca lañ daan dundee bis boobu mooy di ñaan seeni soxla, di insister ci ñaan yi, di ko baamtu ak di ko baamtuwaat, di jéema matale charte yi nga xam ne mooy charte ñaan, te mooy di teewlu li nga xam ne moom la ñuy ñaan, di sellal ñaan gi ba duñ ci dugal lenn loo xam ne lu ciy génne borom bi subhanahu wa taala la, waaye di ñaan borom bi rek ci ay jikkoom ak i melokaanam yi kawe. Yow Yàlla, ci sa mbaax, ci sa yërmande, ci sa tabe, ci sa mën a jéggale, ci sa mën a wërsëgale, di ko ñaan ñaan goo xam ne moom kese lañ ciy ñaan, waaye duñ ci dugal kenn, duñ ci dugal lenn. Noonu it di dëggal suñu yaakaar ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ci bis boobu, di dëggal suñu xememteef ci njéggalam, di dëggal suñu bëggeel ci mu boole ñu ci yi nga xam ne daf leen di goreel. Ibn Rajab rahimahullah Mu ne goreel gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da koy goreel ay nit ci safara tënkuwul rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw bisu Arafa, waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci seeni kër tey góorgóorlu ci ñaan borom bi subhanahu wa taala goreel leen ci safara, ak di góorgóorlu ci lépp loo xam ne jëf la ju baax ngir borom bi subhanahu wa taala yërëm leen, mën leen a muccal ci safara, goreel leen ci. Mu ne ñooñ dañuy duggaale ci ñi nga xam ne incha allah danañ am gëneel loolu. Waaye daal góorgóorlu ci bisu Arafa ba léppam ñu feesal ko ay jaamu Yàlla, bañ a bàyyi benn minute ci ay minitam wala benn seconde ci ay secondam, lu dul ñu ngi cay jéem loo xam ne lu baax la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Bisu Arafa ci atum ren ji nag mi ngi tombe ak alxamis le 30 juillet incha allah. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq bañ bokk ci ñiy fekkee bisu Arafa, waaye mu defal ñu tawfiq bañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy raw ci lépp loo xam ne yiw la ci bisu Arafa, mu boole ci ñi nga xam ne daf leen di goreel ci bis boobu. Hada wallahu a'lam wa salli allahuma ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.